Wala pare.
Balla, baal ma ak dafa mel ni Balla da nga yenn combat sa diggante ak Modou Lo. Am loo ci bëgg a wane, parce que soo naan dafa am ñu bëri ñu naan pareegu ma, da nga leen bëgg wan ni pare naa, damay bëri ak Modou Lo, mais yéen bu ngeen paree, bu ma paree ci moom dinaa leen wax lan moo xewoon.
Waaw, xam nga mooy li ma wax rek, après ñoom la comprendre. Xam nga tey sama supporter sax bëgguñu combat bu yàgg wala combat yu diiree. Mais juste rek pour ma garantir sumay supporter, wax leen benn affaire. Moom Modou Lo moom lay waxal. Bu ko neexee, ñu téye 15 minutes yoo xamante ne li may wax dama ko garanti, 15 minutes. Ñu jël suñu reliquat ñu teg. Ñu xeex 15 minutes doog a bëre.
Ah, ñu jël reliquat bi teg ko.
Ñu garanti ko, ñu xeex 15 minutes doog a bëre.
Da nga bëgg ngeen raak 15 minutes.
15 minutes, premier round bi mu doon 15 minutes, mu garanti ma garanti, ñu doog a bëre.
Kon wóolu nga sa bopp.
Maa ngi sant Yàlla bu baax ma Yàlla may kattan ba ma liggéeyaat xam sama bopp.
Ba delluwaat sa sago.
Waaw.
Balla dañu.